Moo tax mënuma nekk démb ba tey nekkuma.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد
Metti nañu torop bu ginnaaw Yàlla.
أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع، فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما
Nouvelle bi metti rek, metti torop. Li musul am si Caaroy suñu koñ bi. Xale bi sama doomu nijaay la. Li bett ñu torop, nakari ñu torop. Dama tëdd sama néeg rek, jóge réunion, ma ñëw rek xëppoo ndox, ma dugg sama néeg tëdd. Wala maa ye tëdd rek, ma dégg ay yuuxu. Ma ne sama waa kër yi génn leen, yuuxu am na de. Ñu génnee rek, ñu fekk sama doomu nijaay jaa ngi xandaalu ci suuf si. Ñëw ba seen buntu kër, mu ñu dem ko paaka. Ma gis deret bi nu muy xandaaloo, may ñuy yuuxu ci koñ bi ba niñ ko yabee ci oto bi. Dañ ko yabee ci oto bi, yóbbaale ñaari rak, ñaari magam police. Ma ñoo dem ànd ak ñoom, ñu bàyyi leen, ñu jël taxi fekk ji leen. Ñu dem ba police ba, ñu yegg demaat hôpital. Ñu yeggee hôpital, ndekete ñëpp mënuñoo dugg. Ndekete boobu xale bi gaañu na ay vers 11 heures ci guddi, 11 heures dugg ci minuit. Nelawuñu ba 3 heures du matin, ñoo ngi toog ci guddi gi la gaañu.
Xanaa metti rek, ndax tamit kum doon yow tamit daf lay metti. Sa rakk joo bokkal benn baay, amoo leen rëq-rëq, amoo leen dara, amoo leen xaar ma Yàlla. Yaayam baax, téye ñu, uuf ñu, am fi benn doom dong, ñu xëy xëy reyal ko doomam, metti nañu. Sam taan du ma ne tànta sax, yaay laay wax. Kon bennam bi dañu doon ñaan mu nekk fukk, mel comme fukk ci moom. Ñu daal def ñu dul tëdd rek. Sam tànt di yuuxu ne sama doom jam nañ, sama doom jam nañ sama doom. Man si laa jukk. Bi ma jógee ñëw fekk yóbbu nañ ko hôpital. Xale yu góor dëkk ci koñ bi. Ma ñëw fekk buntu kër gi yëpp nekk deret. Lii laa si am, aw ma si leneen. Jógee sama néeg fekk sama tante bi di yuuxu jam nañ sama doom. Ma ñëw gis fi mu tëdd nekk deret, fi mu tëddoon, ñu jël ko yóbbu hôpital.
Ñoo bokk ndey ak baay, sama rakk la. Ñun dañoo demoon julli ji. Biñ ñëwee julli ji ci fajar gi noonu rek, sama rakk bi dem jàkka ji ba ñëw Mor Gueye. Bi mu jullee ba ñëw la ne ma, la ñëw fëgguñu, ne ma Babacar. Ma ne ko lu dal Babacar? Mu ne ma Babacar dee na ndax dañ koo jam. Ma laaj ku ko jam, ñu ne ma Jamil moo ko jam. Jamil xaritam la woon, ñoo doon ànd, foo dem yaa ngi ko fekk seen buntu kër. Muy lu ñu metti nag, ndax moom rek la suñu rakk ji amoon, moom rek la ñu am, benn doom ci yaayam rek. Xam nga ne ku ko rey, rey nga askanam sax laay wax, ndax yaayam amul lu dul moom, teg ci yaakaaram. Luñ ko wax mu ne ko muñal, ndax bu sa doom màggee lépp jeex. Te Yàlla def nii, metti na lool. Te reyul Babacar rek de, ñépp la rey, ndax dañoo tegan suñu yaakaar ci Babacar, defe ne moo ñuy feral suñuy rongañ. Yaay ma nga ne xamut guddi la ne, xamut bëccëg la ne. Metti na lool ba ci kanamu Yàlla.
Man maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Diop, maay frère Babacar. Waaw, metti na trop, metti na, mais nag dañuy sant Yàlla, delloo lépp ci suñu borom, parce que comme moo ko fi indi, moo ñu ko joxoon, bu ko xëyaatee jël, dañuy sant Yàlla rek. Mais nag metti na trop. Xëy na dañ naan ku sa heure jot moom nga dem, mais jëfin bi moo ñaaw, jëfin bi moo ñaaw, parce que koo xamante ne ay jotee détails yu ndaw ba meurtre bu ñaaw bi di ci am, metti na.
Gaañu papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, man affaire bi dama say yem net, ndax man damaa jógee, man borom saret laa, damaa jógee sama gétt, ma ñëw toog si buntu kër gi net. Bi ma toogee si la ma xale bi romb taf jéebi nii, man ko eh lan moo def nii? Moom xale bi jam damaa romb taf fii jéebi, man ko lan la, lan moo def nii? Faalewu ma, ma dégg mu ni Manga benn docteur la bu nekk si diggante bi. Léegi ma waxee man ah kon xam naa kii doon xeex ñu gaañ ko affaire yooyu noonu quoi. Xam nga la ndaxte moom doon xeex ak booy bi, booy bi jam ni, booy bi ka ki jam ni, ki ñu jam moo ko dóor ba ko dóor fii bu teppeeku bu dem faju ji. Waaw, léegi bi mu demee faju ji, dafa dem si bitig bi jënd ñaari paaka. Ñaari paaka la jënd, benn paaka bi nekk da koo baraaye, beneen paaka bi gars yi dañ ko kërti kërti bu daw. Boobu maa ngi yor sama portable sëgg, boobu xaw ma nu man xamoon ndax booy bi la doon joteel. Wax dëgg Yàlla, xamoon ndax booy bi la doon joteel, ndax man su ma wóoroon ni paaka la yor fii nii, balaa bu egg si booy bi, man si man la koy njëkkee. Xam ni ma la ndax dafa ñëw ba tolloog booy bi net rek, bi muy rocci paaka bi si laay daw avant ma diggante bi dafa xaw a jël sant, moom daa rocci rek jam jamaat. Dégg nga, booy bi ni ko eh jam nga ma de. Après si laay diw na ñëw si moom di xëcc mbubb mi ni mun ma grand jam na ma def ni gis dara ji commencé sar di daw. Xam ni ma la sama xol bon ni may tourné di ko topp bu daw dugg si biir seen kër. Benn ndijaayam moom moo ko tëj si biir, dóor pompe à gaz. Moom ndijaayam bi moo dóor pompe à gaz ba nit ñi ñëpp tas fii, boo police ñu jiital ko. Xam ni ma la mais moom paaka bi si borom bitig bi loo ko jëndee. Paaka bi nekkul lu mu jëlee seen kër wala dara, si bitig bi loo ko jëndee. Gars yi dàq récupéré benn paaka bi, ndaxte moom mi ngi nëbb beneen paaka. Booy moom dafa préparé moom lii, moom lii da ko préparé de leer laa.
Waaw, Babacar sama rakk la, en même temps sama apprenti la. Dafa nekkoon ñaar ci man. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, dama nekkoon sama kër Grand Mbao nag ci guddi gi, sama frère woo ma ne ma dañ ko jam. Bon, bi may jógee Grand Mbao ba ñëw, ñu ma yóbbu nañ ko hôpital Camp ba. Par la suite ma ñëw, bon, même pas 2 heures de temps, yëg ni ñàkk na bakkanam daal. Bon, mu nekk loo xamante ni vraiment métti na ci ñun lool, parce que nekkoon na xale boo xamante ni am na benn lancé bu mu commencé woon jël. Dèjà bu demee nii dina nekk ñaari yaakaar yu tas, benn bi ci yaayam, benn ci man mi nekk magam aussi. Parce que vraiment bi affaire yi amee métti na ma lool nag, mais da nga xam ne Yàlla moom mooy dogal aussi, Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat.
Ndax ba may naan magam bi ndax danga may mën a indaale, mu ne ma damay xaar kii, ma ne ko bon bàyyi ma dox, ma doxe passerelle ba sama kër, man ak xale yu góor yi. Mu metti ñu torop lu mësul am si koñ bi. Koñ bi mësuñoo xam xeex, mësuñoo xam xuloo. Xanaa seytaane moo ñëw rek, ante ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañu, te ñoom ñaar ñëpp suñuy doom lañu. Mbon boog ñun lu ñuy wax xale bee Yàlla def na ko seytaane rek, wante loolu du jikkoom. Xaritam la woon, sama xaritu doom la, sama doom dem ba tey nekkul. Bañ ma ne sànq xarit ba kee dee na ci police ba, dama daanu xam. Sama doom ji rek laay xalaat, ndax day jooy rek, ndax li ñu téye kee ak li ñu li kee dee, moom rek laa xalaatoon. Wante ñoom ñëpp suñuy doom lañu. Man yëpp samay doom yëpp fii lañ juddoo. Ma yàgg ak sama nijaay ji, musuñu maa def lu bon, musuñu maa wax lu ñaaw. Moo tax mënumaa nekk démb ba tey nekkuma.
Xaritu benn bakkanam, ñoom ñaar ñooy ànd guddi ak bëccëg, ñooy bokk ay yére, ñooy bokk lépp, ñoo koy bokk lépp, ñoo koy bokk ñoom ñaar. Xamuñu ko, xamuñu luñ bokk, xamuñu luñ jote. Suñu rakk dem na, suñu rakk dem na. Jamil jël na liñ gën a bëgg. Jamil jël na suñu xolu papa. Jamil suñu xolu papa la jël. Babacar mooy suñu xolu papa, duñ ko nëbbu. Sam papa lu mu am Babacar ko gënal. Kon ku jël Babacar jël nga sam papa.
Waaw, parce que man fii la nekk ci kaw. Man li ma ci jot a fekk mooy bi mu ko jamee ba booy bi di wéeru ci poto bi di rëy ko di wadd. Man loolu laa ciy jot a fekk. Mais li ma ci jot, dañ ne fee dañ nekkoon di xaw ma piis di tooñante, fa lañ jotante ba xaw a xeex, ñu àtte leen. Ki ko jam ni ci boutique bi la dem jënd paaka. Man loolu laa am comme information. Jënd paaka ndaw, ñu àtte ko ba sonn, mu ñëw ba fii ci buntu kër gi, fii la ko jamee, jam ko ñaari jam-jam, parce que këyit yaa ngi maa ko yóbbul hôpital. Ñaari jam-jam aussi lañ bañ defee autopsie, këyit autopsie yëpp maa ko yóbbu. Ñaari jam-jam lañ fekk ci moom, te fii la ko jam ci famb bi, ñaari jam, ñaar yëpp ci wet bi la ko jam. Parce que booy bi mu ko jamee jug na, téye nañ ko mu jug, dañ ko téye rek mu daanuwaat, deret bi commencé di couler.
La taak may daw di wàcc, ñu jël taxi bi. Taxi bi da cee yem nag, ñu jël ko rek teg ko ci mu dem. Ci lañ dem, ñu téye, ñu xool ko, jël ay kii perfusion yooyu, mais mënul dem parce que lim sañ hôpital Pikine bu camp bi foofu la lépp amee. Mais loolu, mais nag dañuy sant Yàlla, metti na nag, mais dañuy delloo lépp suñu borom.
Te nag yoon na def liggéeyam. Affaire yi amul mbokk, amul yooyu noonu. Nañ yoon def si liggéey, ndax ñun mënoon nañoo def, ndax booy fi lañ ko ñaari policier ñoo ko jël si yóbbu ko, mënoon nañ ko def li ñu koy def. Xam ni ma la, mais dafa am lu ñuy seet, comme que yoon am na, dañuy am lu ñuy seet. Moo tax ñu bëgg yoon bu def liggéeyam, ndax ñun suñu waajur su bàyyi noonu sax ñun duñu bàyyi, mais su yoon defee liggéeyam ñun suñu yoon nekk si, mën nañu bàyyi ak yoon. Affaire nag métti nañ lool, xale bu ndaw la, yaayam benn boobu la am. Man li ma jooyloo dem bi yaayam taxee naan sama yaakaar dem na, billaay man loolu moo ma jooyloo, man loolu moo ma metti, ndax man xam naa ne su nekkoon su ma waroon booy mi ngeeg paaka balaa boo jot si moom si man lay jot. Barke Seydina Mohamed, ba 4 heures du matin fii laa toog, bi ñu jógee hôpital fii laa toog, mun man nelaw ne man maa ngi sant ni booy bi dundatul. Fii laa toog ba bi ñuy tëj buntu kër bi, paa bi di tëj buntu kër gi yëpp, man maa ngi toog si mbedd mi, sama karo gaa ngi taxaw, maa ngi sentir loo xam ni mënu ma ko wax, ndax man du ma ab doomu aadama kese laa, mënu maa xam ku dundagul, mais li may sentir man xam naa ne booy bi dundatul. Ba ma paa bi ni ma ah yow ñëpp tëdd nañ, demal tëdd ba suba nga xëy ngeen dem hôpital. Mais sama mag moo ma yee ni ma xaa yëngal xew bi ma waxee loolu, dañ ah ma ne ko ab kon ne dee na, lii laa si am, barke alxuraanu karim.
Effectivement xaritam la, parce que ñoom ñaar ñooy ànd. Des fois booy bi dafay romb atelier, comme dafa yor oto day klaxonné, Babacar génn ñu waxtaan. Moo tax bi ma déggee ne moo ko jam, vraiment métti na ma, mais doo mën a réagir. Daf ma jaaxal parce que ñaari xarit yi ànd, kenn ki rey kenn ki, damay jàpp du tayef. Peut-être nekk na mbiru xale ñëw, en même temps ndogal Yàlla aussi tàbbi ci, loolu lañ ko mën a jàppee fi mu toll nii.
Babacar amul 20 ans, 29 ans rek la am, 19 ans la am, waaw. Coow li nee nañ dañoo ñoo toogoon di attaaye, nee nañ ñu wax ñoom ñaar ba jàppante rek, ñu ne Babacar demal ñibbi, Babacar di ñëw. Nee nañ ci bitig bi la dem jënd ñaari paaka, ñu nangu benn bi, gisuñu bi ci des, mu nëbb ko. Bi mu ñëwee fekk yaayam taxaw ak moom naan ko yow lu la dugal ci xeex, tee ngaa def ni nga defan bañ a xeex. Mu ne ko man jotewuma ak moom dara, dañ doon werante werante bu ndaw rek, mu jóg dóor ma. Léegi ñu ne ko ñibbil, man mu ne ma ñibbi si. Bi mu yaayam di wax ak moom lool rek, ci la xale bu góor bi egsi rek jam ko paaka bi. Ci kanam yaayam la ko jamee, fii la ko jam ci côté bi, waaw. Ci kanamu yaayam, mu daanu ci kanamu yaayam ci seen buntu kër nii. Boo demee foofu deret jàng fa.
Foog ma ñëw ba ci police bi ma doog kaa gëm. Sama doom duggal ma ci douche bi ne ma sangul, ma ne ko nu ma sangu naa xooli ndax Jamil dafa dee. Nañ ma ne fuñ koy yóbbu, ndax Jamil sama doom la, kee sama doomu nijaay la, ñoom ñëpp ñoo bokk koñ bi, ñooy ànd di dem di ñëw, mosu ñoo xaaru di li yoo sama biir kër. Man ba foog ma xooli Jamil, ma ñëw comme ko ñañ maa wax Jamil jaaral ne ma wiir gi Jamil tëdd di nelaw. Xeem naa loolu, ma ñu yeewal ma ko ba Jamil wuy ma, ma ne ko doomu jàmbur nekk leen ci jàmm, waaw merci. Ma wàññeeku waat ñëw fii ci kër gi. Loolu la si laa ñëwee nag toog jàpp sama njàmbur di continuer sama liggéey, parce que soo ba tey maa ngi si liggéey bi, waan ni ma nekkee si liggéey bi yëpp mënumaa liggéey, mënumaa def dara, neexuma defuma. Wante mbiru Yàlla bu ñëwee dañ koy nangu, ñu xam ne lii mbiru Yàlla la, Yàlla moo ko dogal, nii rek la mu neen a jaaree.
Parce que ay 23h30 ba 45 heure boobu la, heure boobu lañ ko jam. Mais moom waaw 23h30 heure boobu lañ ko jam fii. Mais bi muy décédé fee xam naa ay minuit 5 ba minuit 10 heure boobu la. Affaire non diggante bu gàtt la, diggante bu gàtt la. Mais ñoom nag avant ñu ma koy wax xaw nañ toog ba ay minuit et demi, minuit 45 heure boobu après laay lañ may soog a woo seen bureau, ma ñëw toog ñu expliqué ma, ma expliqué tamit, ma fexe naxtaan ak nit ñi ba indiwaat leen fii. Le lendemain ñu sor ko mën a wax suñu kilifa.
Liggéey jàppale yaayam, moom yaayam moom kese la am. Loolu daf ñoo metti nag. Sambala bi ñu def nañ benn sambala bu rëy na, ñu ni booy bi dafa xaru si biir police bi, lu nekk def nañ ko. Ñu woote ñu fexe ba gëstu loolu, loolu dara amu si. Kon xam ne ñoom ñu ngi doon préparé seen plan, mais nag nañ def na yoon def liggéeyam si problème bii nii, ndax am na yoo xam ne dafa ëpp. Su nekkoon ku rey masa ñu rey, wax ji day jeex tàkk. Ñun mën nañoo fajal suñu bopp de. Ñun xaritam la, mais affaire bi xarit am na yoo xam ne xarit moom mës naa ñëw si kër gi yor paaga, moom booy bi si boppam yor na paaga ñëw ba si kër gi. Ba mu ñëwee paa bi la tanteel, mun laaj ko diw na paaga, paa bi ni ko diw mi si kaw, ñu ànd ba si biir bu teg paaga bi ni diw xam nga ni ma la paa bi ni ko koy seet, mu dem yeel Babacar. Bi mu ko yee Babacar, Babacar jug, ñoom ñaar waa ji jël paa, ñu waxtaan noonu bu jël paakam génnaat kër gi.
Ba papa waa paa bi dafa bëggoon woo papaam, mais papaam nekk fi, dafa am kër Tëngéej pour ñoom ñaar ñu toog waxtaan seen problème ñoom ñaar. Voilà, problème bi da xëy na dañoo maslante, mais problème bi moom dafa mel ne du problème mu démb démb rek, dégg nga? Ndax paaka bi booy bi ñaari paaka mi yor moom, man saa jëloon décision pour rey ku jënd ñaari paaka si bitig yi, mooy bitig paaka yooyu di jar 200. Kooku moom jël na paaka yooyu, mën nañ si fees lu nekk lañ si def. Nga cër jam ko nit ñaari jam si fii dafa métti. Am ni ma la après ñoom ñu taxaw dóor seen pombagaas wax di def lu leen neex si koñ. Léegi ñii ne ñoom toog seen kër, ñun ñu ñàkk si nii rek quoi ñun. Ah mais loolu tamit dafa doy waar, dafa métti, dafa métti. Ñun ay doomu aadama lañ tamit, mënuñoo tamit ni saa Yàlla rek reyatuñu, léegi ñun ñooy reyante seen biir, loolu moo du yoon. Mais en tout cas daal nañ na yoon def liggéeyam, loolu rek laa wax.
Effectivement, parce que ñu ngi jógee léegi ci armée yi, ki ko jam démb ci guddi la ko police jël si yóbbu na ko. Bon, yaakaar nañ defareeku ko nag fi mu toll nii muy police ba tey, mais Babacar moom yóbbu nañ ko armée suuli ko. Àdduna loola fi nekk nag, ñi dañuy dund, ñi di dee, mais des fois defin bi moom mooy xaw a doy waar, parce que le fait que nekk xale boo xam ne sa yaay ci yow la yaakaar, yaayam benn doom la am muy moom, yaayam def na 20 ans ci kër gi, benn yaakaar la am muy moom, dèjà rey nañ ko, mu yaakaar Yàlla moo fi sës. Xaw na métti d'une part, métti na trop sax wax dëgg Yàlla.
Ci ko jam kay ñun ñëw nañ fii naan dee na, nit ñi ñëw naan xale bi dee na, te nee nañ du dëgg, xale bi deewut. Waaw, police teg na ko loxo. Yaayam kay sonn sonn, yaayam moom sonn na fas coono deem, ndax xam nga ne amoo lu benn doom teg ci sa yaakaar, ñu ñëw rayal la ko, metti na. Papaam itam noonu, papaam Babacar moo doonoon xolam, lu mu wax ne Babacar.
Waaw, man moom comme li ma wax rek, boo nekkee ci kër moom, boo doon responsable, am na yoo xamante ni parfois tamit da ngay jël say engagement. Man dëgg la na ma metti na ma trop, parce que ci hôpital moom toll naa foo xamante ni téye naa sama téléphone, mënu xam ban numéro lay composé exact, wala kan laa war a woo, wala kan laa war a lan laa war a wax automatiquement. Mais dañuy sant Yàlla, parce que dee moom bu dee la rek, mais bii dafa da cee rawati, parce que ni mu ko defee moo ñaaw, dafa ñaaw, parce que nit moom bakkan ak nga mën ko jël ci benn anam bi dafa doy waar. Mais nag nañ sant Yàlla. Xaritam la, chaque jour ñooy nekk fii ci otom, chaque jour, chaque guddi ñooy nekk fii ci otom, ñoom ñaar ñooy toog, ñooy waxtaan ak yeneen booy yi. Mais xam nga lu suñu borom nàmm kenn mënu ci dara.
Moom wax dëgg Yàlla nekk na ku disponible, ku yaru, ku nangu, parce que sama rakk la, ñoo bokk papa, mais dafay rusa sigi xool ma. Loolu nag yar moo koy may nit, te man loolu la ma woon, nangoo liggéey aussi vraiment, parce que defu fa sax 2 ans, mais commencé am niveau boo xamante ni moom la mag ñi am. Loolu nag dimbali borom bi la, Yàlla moo ko def ci nit ki. Xanaa dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi ngi ko joxoon moo ko jël, mais Yàlla na ko xaare ci àjjana yu gën a kawe.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه.
Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fi nga xamante ni mooy kër Babacar, xale bi nga xamante ni dafa am 19 ans, ñu daal di koy rey. Waaye kër gi ngeen jàkkaar lool ñu koy filmer nii mooy kër gi nga xamante ni fii la xale bi dëkk. Daanaka boo xoolee fi mu dëkk ak fii ki mu rey dëkk, daanaka matul 100 mètres. Kër gii ngeen gis ñu daal di mu am bâche bi, ardoise bi, buntu kër bi am ci bunt bi am suy bu xonk bi, muy kër ki nga xamante ni moom la ñu tuumaal ni moom moo rey ki nga xamante ni moom mooy Babacar. Moom nag ñu ñuy wax mi ngi moo ko mag ci âge, ndax Babacar 19 ans la am, ki ko rey ñi ñuy wax mi ngi am entre 22 ak 23 ans. Donc jàppale ni daal kër gi ñuy jàkkaar lool, kër gi la ki faat ki nga xamante ni moom mooy Babacar dëkk. Daanaka fii ak fi ñu taxaw matul 100 mètres.